Dañuy yëngu ci wàllu commerce te liggéey bi demeewul noonu, wala sax ñu bëgg njaay mi gën a dox, client yi gën a ñëw, ak façon commerce boo mënti def, moo xam ki yor place am di jaay, ki yor bitigu mbagg, ki nga xam ne dafa yor parking, jaaykatu terrain beeg bépp xeetu jënd ak njaay bu nit ki di def, incha allahu taala ñi ngi lay dénk secret bu yéeme bii. Alxuraan ji wér peng la. Weexal bi mooy nga aimé vidéo bi, incha allah ñi ngi lay ñaan nga aimé ko. Su ko defee da ngay bind lii, da ngay bind falammaa ra'aynahu akbarnahu, mooy aaya bi ngeen di jàkkaarlool ci écran bi. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma haza basharun in haza illa malakun karimun. Ñaata yoon nga koy bind? 77 fois, 77 yoon. Boo noppee incha allahu taala nga def ko saafara, saa yu xëyee nga di ko wis ci li nga xam ne mooy li ngay jaay. Bu soobee suñ borom tabaaraka wa taala de di nga gis lu yéeme lool. Waaye nag juróom-ñaari fan nga koy def, li muddati sab'ata ayaamin tara ajaban wa yawmaha yawmul isnayni. Dégg nga, bésu altini nga koy tàmbali nag, bésu altini, bésu altini. Waaw kay, mu nekk secret bu yéeme lool incha allah. Jërë ngeen jëf.